Mbàkke, ñu lay sant bu baax, di la ñaanal bu baax. Yan bi nga yanu, Yàlla sunu Boroom waaye fal ko teeñ la ci barke Borom Touba. Ni ko Ablaye waxee rek, délégation président Ablaye Wade ngi nii, jóge nañ ci Serigne Mountakha, dem ci sëñ Isaaxa, ñëw ci yow nañ ko daan defe. Man nag Mbàkke, dama lay sant ndax yaakaar naa barki démb laa jóge fii ci yow. Ñëw nga woolu ma sa bopp, ma ñëw ñu tëju, nga wax ma li nga xalaat ci président Karim Wade, wax ma li nga xalaat ci réew mi, def da boole say ñaan la nga ca daj, ñun xam nañ ko. Kon nag Mbàkke, délégation baa ngi nii, ñu ànd ak waa Touba gépp. Liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la ñu président Abdoulaye Wade doon liggéeyloo ci dëkk bi, yaakaar naa bañ koy tàmbali ñëw naa ci yow, bañ ko liggéeyee ba noppi ñëwaat naa ci yow ne la liggéey bi fii la toll. Biñ defaree secteur yi, section yi de fédération yi, man nii lañ jiital ci bopp bi, ma nekk président fédération Touba. Xaadim Taal mii moom lañ jël def ko sama secrétaire général, mu ànd ak man ak waa Touba yëpp ne ci liggéey bi. Kon nag Mbàkke, ñu ngi sàkku ñaan te di la ñaanal yow it nga yàgg fi, ndax sag yàgg fi njariñ la ci nit ñi. Ñu ngi lay feddali ko bu baax, di la siyaar ci safar ji ak màggal ji, Mbàkke.
Ne Serigne Bassirou, maa ngi lay nuyu. Ne di la jottali nuyoo président Ablaye Wade. Ne ak nuyoo président Abdoul Karim Meïssa Wade. Ne ñu ngi lay ziar ci bés bi. Ne di bisu Serigne Touba bii. Ne di bisu Muridi. Ne di bisu jullit yi.
Mi ngi koy bokk ak yi ak yow.
Ne mi ngi koy bokk ak yow. Ne di ko bokk ak murid yépp. Ne di la ndokkeel. Ne di la ñaanal.
Yan bii nga xam ne suñu Borom tabaraka wa taala moo la
Ne yan bii nga xam ne sunu Borom tabaaraka wa taala moo la ko jox.
Muy porte parole xalifa général des mourides.
Ne muy porte parole xalif général des mourides. Ne yan bu diis la. Waaye yaa ngi ciy góorgóorlu bu baax. Ne Yàlla it mi ngi la ciy defal sutura. Ne Yàlla na ko Yàlla dolli. Ne Yàlla na la Yàlla aar. Ne Yàlla na Yàlla dëgëral sa taxawaay. Ne ci kàddu yooyu nag. Ne ci lañ lay wax ni la. Ne Karim nee na mi ngi lay nuyu. Ne mi ngi dëgëral kóllëreem sa digganteem ak yow. Ne di dëgëral ak taalibeem. Ne di leen namm lool. Ne di wax ne. Ne lii nga xam ne ñu ngi ci jëm. Ne incha Allah mi ngi ciw yoon di ñëw. Ne sëriñ bi mu ngi ciy sàkku sa ñaan. Ne di ci sàkku nag ñaanu taalibe yépp. Ne ndax kat moom kat. Ne mook baayam ñoom ñaar ñépp. Ne sa waajur. Ne sëriñ Abdou Khadre. Ne moo jëkk ci ñoom. Ne def ci jeexital. Ne sunu Borom wallu ko ci. Ne ba li mu def lépp it mu def ko. Ne waxoon na Serigne Saliou fii. Ne fas naa yéene liggéeyal Serigne Touba loo xam ne. Ne benn taalibe mësu ko koo liggéeyal. Ne sunu Borom defal na ko ca ndam. Ne ndam loo xam ni moom mii toog seede la ci. Ne ndax kat yokku dëkk bi. Ne dafa jafe woon lool. Ne bi mu ñëwee. Ne mu def ko. Ne xoolul lenn. Ne lu dul def ko ba noppi rek. Ne lu def gi yàq. Ne mu ne mënees na koo defar. Waaye ñàkk gee def. Ne mu ne su koo defar. Ne mu def ko.
Masaalikul Jinaan gi.
Ne Masaalikul Jinaan gële. Ne seede naa ci loo xam ne. Ne ñi ko seede bariwul. Ne ndax kat dafa am benn bés. Ne ma di ko ci soññ. Mu ne ma ay dara. Ne déglu ma rek. Ne moom. Ne lu ñëpp yëgul. Ne moom ak Serigne Abdou Aziz Al Amin. Ne ñoo ko doon toppatoo. Ne ba nga xamee ni toppatoo ba àgg na. Ne am nag loo xam ni synthèse da koo moom. Ne te mu tiim tali bi. Ne terrain ba nekk ca ginnaawam.
Ne ba mu woowee Madia Diop. Ne Madia ni ko man yoratuma synthèse. Ne Modou Giro moo ko yor. Ne dinaa la ko yónnee. Ne ba Giro ñëwee. Ne ba mu ko ne dama bëgg suuf si. Ne lan ngeen koy jaayee? Ne daf ko ni nangam lañ koy jaayee. Ne mu ni ko ba xam njëg gi yor ngeen fu ngeen ko def. Ne ñoom ñu xoolante. Ne lii muy wax ni. Ne Souleymane Ndéné mooy seede bi. Ne keroog moo leen abal fa ñu def xaalis bi. Ne kon xam nga loola. Ne ndam la. Ne pexem Serigne Touba la. Ne tey fii nga xam ne fa la Masalikul Jinaan nekk. Ne ku nekkoon président ku dul président Ablaye Wade. Ne nay sëtub Serigne Touba sax. Waaye fit wu toll ni nga mën koo xotti lu toll ne jox ko Serigne Touba. Ne du yomb keneen def ko ku dul moom. Ne président Ablaye Wade bi muy wut li muy wut. Ne dafa doon ab taalibe. Ne am ko. Ne doonuk taalibe. Ne ñàkk ko. Doonuk taalibe. Ne te loolu ñun ñëpp ñoo ko seede. Ne yow mii di Cheikh Bass nga taxaw ko taxaw bu rafet. Ne taxawu biir. Ne boo xam ne moom mii xam na ko. Ne te sañu ma koo wax ca kaw. Ne kon loola. Ne ci gàttal. Ne damay fàttali rek. Ne ndax kat seede dafa baax. Ne ndax kat am na loo xam ne mënees du ko ñàkk seede. Ne président Karim Wade nee na. Ne bu ñëwee. Ne Yàlla defal ko ndam. Ne lu baayam defoon benn. Ne dana ko doubler. Ne ndax kat engagement la bu mu jël ci dëkk bi. Ne engagement la bu mu jël ci réew mi. Ne loolu ci gàttal. Ne xam naa ne yëg naa ne am na foo bëgg a dem. Ne foofu rek laa yem. Ne di wax ne délégation bi nag. Ne dañu ànd ak sunu magum yoon. Ne sëñ Muntaxa daf ne Ablaye Wade magum murit la. Waaye sunu baay bële di góor gi Daouda Niang. Ne moom it magum PDS la. Ne di magum yoon wi. Ne moom la ñu àndal. Ne kon sëriñ bi foofu rek laa yemale sama kàddu. Ne maa ngi lay sant di la gërëm. Ne di la ñaanal fan wu gudd. Ne di sàkku sa ñaan. Ne ci ñun. Ne ak ci sunu candidat. Ne asalaamualeykum wa rahmatullah.
Sëriñ bi ne mi ngi leen di nuyu, di leen sant te di leen gërëm ci tànk yi, di leen yóbbante nag ab nuyoo ci président Abdoulaye Wade. Ne di fàttaliku Abdoulaye Wade bu baax a baax, tey sant Abdoulaye Wade bu baax a baax, di ko gërëm. Ne di nuyu it Karim Wade mi nga xam ni Karim Wade moo leen yebal. Moom itam sëriñ bi ne ngeen nuyul ko Karim Wade bu baax, te santal nu ko, te gërëmal nu ko bu baax. Ne délégation bii kat at mu jot moo ci wuutu baayam, donte baayam a ngi fi. Ñi ngi koy feddali wëllëre bu baax, di ko ñaanal bu baax ci barkeb Sëriñ Touba. Ne duñu fàtte Karim mukk, sunu xel a ngi ci moom, ndax nag loolu yi mu am lépp baayam ak ko jëfal. Di yóbbanteem nuyoo nag ci président Ablaye Wade, di jottaliwaat Abdoulaye Wade ak cant, cantu murit yëpp, ndax jëfi Ablaye Wade ba dinay tukki kenn mënut a fàtte Ablaye Wade. Ne mooy président bi njëkk a doon am murit, moo tax it ñëpp ñemee dooni murit. Ne loolu moom ne ci Ablaye Wade la ko Yàlla jaarale. Ne Ablaye Wade teg ca nag jëf-jëf yoo xam ni ba dinay tukki bu ca dara dollikul woon it doy na sëkk. Mooy lii ay dara doon wax léegi, mooy titre foncier Touba. Te loolu ba ko sëñ Saliou di bëgg di ca sonn, kenn xamut woon njariñ la. Waaye ñoom ñii mu bàyyee responsable bi taxawu dëkk bi, ne xam na ni moom Cheikh Amadou Bassir la sëñ Saliou bëggoon ci Ablaye Wade bu amut woon dara du ko jar. Ndax dëkk bi li ñuy wax siibal la, mbooleem ñu baax ñi fi bëgg a ñëw Waaye ñi bon ñi bëgg a yàqit ñëpp fi la ñu bëgg a ñëw, ndax xam ne fi la lu baax desoon dese. Kon nag loolu Abdoulaye Wade aar na ko. Ne loolu rek kat bu ko suñu borom fayee doy na sëkk. Ba ca desaatit mooy Masaalikal Jinaan, ni ko ay dara waxee léegi, ne lam ca daj lépp xam nañ ko, ba amoon yéene tabax ko. Ne mi ngi fàttali ko jamono Cheikh Sidi Makhtar ba mu ko yónnee ci moom, ni ko bu ma sañoon taalibe yi tabax ko. Booba moom ma dikkee ñag ñu ànd, booba diisoon na ci moom lool, ni bu ma sañoon sëñ bi bàyyee ma Masaalikal Jinaan ma yeggale ko, mottali sama yéene. Kon moom taxawaayam ci yoon wi kenn du ko fàtte. Ne loolu ko Cheikh Mouhamadul Mountakha seereel, ñaari baat la ëmb. Ginnaaw sunu magum taalibe, danaan sunu magum taalibe, ne sunu mbokkum taalibe. Kon loolu moom Ablaye Wade da koo jëf. Te ne Ablaye Wade kat li muy doon doonu taalibe, mboolem tarixa yi Sénégal kenn ku ci ne ji na la loo xam ni moo la gënal ka bokk ca yow, ndax Ablaye Wade moom noonu la daa doxee. Ne sëñ Abdou Aziz Al Amine mii sëñ Aydara doon tudd, xam na seen diggante ñoom ñaar lu bari. Ku fonkoon al sëñ Abdou Aziz Al Amine te téye ko, te noonu la defoon ci ñëpp it. Kon moom Yàllaa ko defal li ndimbal, defal Ablaye Wade it bëgg Sëriñ Touba, ndax nettali woon na la ko fi daaw. Ku dem ba président jubi élection ba tiit ni da nga koy ñàkk, ba noppi bañ murit yi jàppale la ngir ban kàddu sëñ bi yëkkatiku. Ne loolu yow ay dara xam nga ci dara, yëgoon nga loolu it. Ne loolu moom falees mën a yem, waaye nag Sëriñ Touba fay nag ko nag, ndax ni ko Sëriñ Touba fayee mooy jóge ci nguur, nit ñi gën laa bëgg, gën laa sopp. Loolu la ko Sëriñ Touba defal Ablaye Wade. Te li mu gis ci àddina ne ëllëg ci àllaaxira moo koy daqal. Ne lu jaral Sëriñ Saliou mu ni Sëriñ Touba da ko feeñu ni ko jàppaleel ma Ablaye Wade, ne kooku ak taalibe kon dëgg la. Kon ñu ngi sant bu baax, di leen gërëm bu baax, di leen ñaan bu baax, di la yóbbanteem nuyoo ci Karim. Asalaamualeykum.